Ay ca doore ko Barthélémy Dias ci Tribune yéene kaay, nee na la Sonko bëgg laa la wax du jàll. Fuxati mairie ba ñu ne déetewaay, mu tuur faay takk der wër ko ndomb ba noppi ne kon Barthélémy Dias mi nga xam ne askanu Dakar ñoo ko tànn dénk ko mairie ba du fa dugg. Waaye ndax xam nga ni kon man maay maire bi, je reste le maire de Dakar. Barthélémy Dias lii la wax ci L'Indépendant yéene kaay, dàbbali ko ci L'Info yéene kaay. Barthélémy Dias vide son sac. Li ko naqadi woon yëpp démb kon yebbi na ko ci kanamu taskatu xibaar yi. Nee na ko Sonko, géem baa ngi soog a neex ndax yaa ngi soog am adversaire. Soo yaakaaree ni kon dañu la fal ngir ngay tekki ndombal tànk, moo xam député ba maire yi, dama ne nax nga sa bopp. Man mi nga teg bët nee nga yoo yaay man ngay toroxal. Xanaa laajoo président Macky Sall? Dama ne xanaa laajoo Abdoulaye Wade? Mënoon ngaa laajte laa la wax laata ngay samp jàkkaarloo man nga ne da ngay defanteex man. Bii le combat nga tëgg, mënoon ngaa laajte ba noppi laata nga ciy dugg. Xanaa doo dégg, yaa ngi soogam adversaire laa la wax. Barthélémy Dias sa xarit ba woon moom nga xam, waaye Barthélémy Dias adversaire ba di nga ma dégg, di nga ma gis te di nga ma yëg. Barthélémy Dias mu ngay xataraayu laa la wax ci Walf Quotidien ak Point Actu. Nee na ko Sonko waajalal de, waajalal te xam ne kon yaa ngi soog am combat. Seen dil yëpp lay kalaate. Doore ko kon nag ndàmpaay yi nga xam ne da ngeen ko génne jébbal ko ex détenu. Waaw, seeni ex détenu, koppar boobee détournement la, kopparu askan wi ngeen sàcc laa la wax, te képp ku si laal ëllëg diñ ko layoo. Lii Quotidien ni Barthélémy Dias bàyyeewul sax Jaaña Njaay laa la wax. JOJ, Jeux olympiques de la jeunesse bi, nee na xamu leen sax ki ngeen laal. Xeex bi international laa koy def ndax man Barthélémy Dias kenn mënumaa écarté laa la wax en tant que maire bu Dakar, ndax man maay président comité d'organisation ba. Xibin yéene kaay nii li nu war a organiser kay mooy yokkuteg njëg yi nga xam ne nguur gi desee tëla tëcc, amul dara lu mu teg sunu loxo lu leer luy wane ne kon njëg yi lii moo tax mu yokk. Député Abdou Mbow ci yéene kaay ba nee na yow Serigne Gueye jëwriñ ba, yow laay waxal, soo waxee war ngaa wax, soo waxul war ngaa wax, kon waxal ci yokkuteg njëg yi. Ani lan moo ko waral? Dama ne ci miim réew ñu fi bayee gerte, ani lan moo tax diwliñ di fi cher laa la wax. Caaxaan baaxul. Grand Place ne kon caaxaan baaxul kay. Yéen a ngi jooy yokkuteg njëg yi noppeeguñu, yéen a ngi jooy yokkuteg njëg yi noppeegu leen. Laaj ma lan moo yokk jamono ji ci miim réew. Abdou Gueye, chômeur yi, naankatu ataay laa la wax si taatu garab yi dafa yokk, ñàkkum xëy mi dafa yokk ci miim réew. Du samay kàddu de, waa ANSD ñoo génne seen rapport 2024, nee nañu ñàkkum xëy mi dafa yokk ci 20,3 %. Chômeur ya. Le Public Quotidien ni kon coow li coow li coow laa nga nguur goo xam ne bu muy dikk ci ndaw ñi la ko jaare, dalal seenum xel ne su ma dikkee kon dootoo leen jël gaal gi, daañ yokk xëy mi, ndaw ñi toog fi ngir mën a tekki. Le Public yéene kaay ne safaan wala ñu gis yokk nu xëy mi de, déedéet, ñàkkum xëy mi la nu yokk. Ña doon taaba taaba di korkor ak na xar matt ci cag-cag ba. Critique yéene kaay nee na mer nañu ba futtu de. Ah kay, mer nañu ba futtu ñoom Jakarta meen yi, ndax nguur gi na mu bëggee organiser seen secteur bi nee nañ ànduñu si nanu ko bëggee defee ni cher na lool. Demal sa Tambacounda démb, Jakarta meen yi ñoo dem génn élevé ca l'école ba. Ñu ne déete waaye nga dem Ziguinchor, Jakarta meen yi moom foofee gat sa gat sa bala ñu andiwaat. Sud Quotidien ni kon Sénégal du réew bu ñii di avancé, ñun ñu ngay dellu ginnaaw. Xoolal li mu parti politique yi ni mu sakkanee ak nguur ga la mu ca nam. Lii Quotidien ne kon bu dee politique rek jàppal ne kon Diomaye ak Sonko mi am nañu si lu leen doy sëkk trois pièces laa la wax, ñetti abdu, ndax ñoom rek seen parti bi di Pastef dafa mujjee pëccëxoo. Lu waay neex wax, lu waay neex def te dara du la ci fekk. Abdou Aziz Diop ca yéene kaay ba Forum Civil la bokk, nee na lii moom ab crise la rek nag ci parti bi. Le Point Actu ne xaw ma crise xaw ma de, waaye lii moom da di gulet ci ak parti bu nekk au pouvoir, ay responsable yoo xam ne nii lu leen neex wax, lu leen neex def, amuñu respect ci kenn, lu ñu sentir la ñuy wax. Liberté d'expression et de ton bi nekk ci Pastef mastam laa la wax ci parti au pouvoir, xàmmeew ñu ko jiite parti bee ka jiite réew mi, seen yoon nekku sax. Le Point Actu ne kon jëlal Waly Diouf Bodian, lu ko neex wax, Fadilou Keita, lu ko neex wax, Guy Marius Sagna, lu ko neex wax. Ñetti doomi pend naar yi dama ne dañu si jukki rek, waaye bari nañu nekk ci Pastef ñoo xam ne nii lu leen neex wax, lu leen neex def, faaloo ñu kenn, nawloo ñu sax président Diomaye laa la wax. Yéene kaay bi ne damay laaj ndax lii maslaam ci parti bu nekk au pouvoir. Lii Diomaye nangu laa la wax, Abdou Diouf masu ko nangu. Lii Diomaye nangu, Abdoulaye Wade masu ko nangu. Lii Diomaye nangu, président Macky Sall masu ko nangu. Soo ko weddee laajal Moustapha Cissé Lo, Sori Kaba, Moustapha Diakhaté. Liberté d'expression ak de ton moo leen jaxaseex président Macky Sall. Suux soo ani kon li jaxasoo ci l'enquête Prodac bii moom la ñuy lijjanti léegi mu leer. Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé mii dañu leen inculpé. Fii mu nekk le juge financier mooy xool liñ ba ndax délit surfacturation am na wala amul, ndax entreprise Tida ak Ita ñii sont aptes ou non à exécuter le marché. Waaw, yoon soog a jël dogal. Suux soo ani Cheikh Omar Andé yóbbu na ci yoon Oumar Sow, responsable politique bu Yëmbal. Nee na da koo saaga, ñu ne déetawaay mu teg ci kawam ay kaddu yu dul dëgg. Lii dëgg ci laas yéene kaay mooy exploitation pétrole bu Sangomar am nañu sa ndam de. Ah kay, yokkute lañu sam. Yéene kaay bi nee na li mu ko baril de pétrole sax dafa dépassé suñu njort. Njort gu rafet googee la ñu am ci diggante Sénégal ak Mauritanie yootul en relief. Yéene kaay nee na Sénégal ak Mauritanie, ñaari réew yi ñu ngay joxante loxo ngir lu dooleel seen kaaraange. Kaaraange googee ci réewum Sénégal bokk si bopp li nee na la xew sa Koungheul film horreur la, xeexoo bu tar, jaasi ya di jolli, coronta ya diggante baykat ya la ak sàmmkat ya. Nee nañu la war a coow la moo di jur ga nga xam ne ñoo dugg si toolu njabootu ngàgg ga doon lekk gerte ga.
Lii rek moo waral coow la. Libération yéene kaay ne lii xew ci mim réew doxantu sa école Jacques Mimran ca Richard Toll. Directeur ba dañu ko jàpp. Laaj ma la moo tax ñu jàpp ko. Ay vidéo xale yu nga xam ne dañu doon sëy, ñu gis ko sa portable ba. Kaaw téef. Libération yéene kaay ne le directeur tombe pour pédopornographie. Ay xale yu ndaw ñu leen di jàngal baane laa la wax. Vidéo yooyu nag ñu koy partagé si ay site. Lii rek tax nag ñu jàpp directeur ba. Suux saa ne kon réew mi nañu ko ndëppalek wala ñu dem ci ziyaara annuel bu Ngudi Ba, xalif bu Baay Ñas sa Kaffrine, ñu wàcc kaamil ñaan ngir yenn xeet yi daal abal ñu. Woote nañu dajam CRD ngir wàccaayuk ziyaara annuel boobee ca Ngudi Ba Ndukumaan. Kon mu ngoog di daj seeni ka jaa ngeen jëf.